Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi ñuy suivre à travers Dakaractu, Lutte TV ak Mprod, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni ki nag tabaski gi moo obligé. Tey nag ñu seet si koo xam ne yaakaar naa ne symbole la ci réew mi, symbole la ci làmba, waaye symbole la tamit ca fa mu bàyyeekoo muy Bawal, muy suñu papa Xaadim Samb. Waaye symbole la tamit ci li nga xam ne moo di sàmm ak yar jur, nga xam ne yaakaar naa mbay sàmm ak napp li ko gën a lew Lamine du bëri. Moom nag ku ko xam xam ne loolu yàgg na ci. Tey nag ñu ñëw seet si ko fii nga xam ne maanaam fi la nekk di fi jaay xar, mooy zone de captage, muy koo xam ne ci gétt gi. Wax te man bi ma ñëwee sax jaasi laa gis mu tee Lamine, jaasi bu ànd ak ponk, lii lu ma gëj a gis a ngi nii. Mbar waaw, jaasi ak mbaram père. Mais allez-y père, nuyu naa la.
Jërëjëf Babacar. Noo ngi sant Yàlla sunu borom, di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunu ñaari waajur muy Serigne Dame Samb ak Soxna Khady Mbaye, di ñaan Yàlla na Yàlla sunu borom yeesal seen yërmande, ndax ñoom ñaar ñëpp ci weer wii lañ ma woon ginnaaw. Sama yaay Soxna Khady Mbaye, bi ñu tëbaskee ba bés ba dellusi la dem àjjana. Sama baay bi ñu tëbaskee ba bés ba dellusi ca ëllëg sa la génn àddina moom itam. Kon maa ngi ñaan Yàlla sunu boroom, di sàkku ku dégg audio bi, Yàlla nag ma dollil ñaan Yàlla sunu borom yeesal yërmandeem ak seen jégal ci barke yonent bi. Ndax olof dafay wax ni ngaay bu neexee mexee tax. Fii ngeen ma fekk nag muy yow Babacar nekk Dakar Actu, nga xam Dakar Actu sama rakk ko moom ak samay doom, ak Impro nga xam ni Medoune sama rakk la di suma xarit, ak Lamine Lit TV di sama doom, ak kee nga xam ne mooy Cheikh Omar Fouti, Cheikh suma rakk la, ndax magam ñoo seminandoo RTS, moo ma jëkk retraité tuuti après ma fekki ko. Di nuyu kilifa diine ni ci Sénégal yépp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu suma chef de quartier fii ci zone de captage ngeen fekk ma ci suma kër, di nuyu sumay dëkkandoo, ndax sama baay daf may wax ni ma kër du baax dëkkandoo yu baax, te sama dëkkandoo yi dëkkandoo yu baax lañu. Di nuyu nag sama njaboot yi nga xam ne ñoom laa àndal di liggéeyal Yàlla sunu borom fii. Di nuyu waa Sedima ak Huile Sador bi nga xam ni ñoom laay àndal at mu nekk ci liggéey bi nga xam ni moom laay liggéey. Di ñaan Yàlla sunu borom mbégte mi nga xam ni moom la Ismaïla amoon, sunu maam Ibrahima am ko, Ajara mi jur Ismaïla am ko, Yàlla na nu ko Yàlla defal nun ñëpp. Ndax soxna Ajara jigéen ñëpp war nañoo roy ci moom. Ismaïla miy doom yëpp war nañoo roy ci moom pour nungul seen baay. Waaye sunu maam Ibrahima jullit yëpp war nañoo roy ci moom ngir bëgg a jëfe ndigalal sunu borom. Ndax bu sunu maam Ibrahima di jël toon décision war a exécuter ndigal li ko Yàlla sunu borom jox ci Ismaïla mi di doomam te muy benn doom, Yàlla yebal Jibril ne ko demal àjjana jëli fa am xaaf. Xaaf mooy xar yu mel nii, kii xaaf la, kee ci sama ginnaaw xaaf la, kii xaaf la, kii xaaf la.
Kee xaaf la,
Kon noo ngi ndokkeel ñëpp, di balu ñëpp àq, di bal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom waxtaan wi nu fas yéene def te muy waxtaanu ak cosaan maag yéen, ndax at mu leen def ko Yàlla na doon dëgg te am njariñ. Di ndokkeel président Diomaye ak gouvernement am ci dialogue bi nga xam ne def na ko, di ko ci félicité, di ñaan Yàlla na dialogue bi doon dëgg te am njariñ.
Ci dialogue boobu nga tudd nag, balaa may dugg ak yow ci xar yeeg tabaski geeg sax làmb ja, damay ñëw ci jëkke ci dialogue bi, parce que dialogue bi ñu ngi ñaan Yàlla comme noonu nga ko waxee rek, Yàlla na nekk ndam loo xam ne sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp. Léegi kon ñu romb kàddu googu, continuer ñëw ci li nga xam ne nag fii lañ la fekk, muy xar yi. Xar yaa ngi nii, yaakaar naa tabaski gi mu ngi ñëw. Père Khadim.
Waaye médical yi bari na temps ci dëkk bi de.
Ah kon ñu waaw, wax nga dëgg de Lamine, làmb ja.
Munu cee bañ a wax ndax Fekk na lépp.
làmb waaw. Waaw, parce que làmb moom yaakaar naa nit mënu la cee jaaxal. Te itam am na lu ñu seetlu ci làmb ji fan yi.
Yàgg na sax di am, mais nag dafa mel dafay gën a kii médical sur médical bu mbër mi defee, buñ ca jógee mbër mee def, mel ni dafa daf dem ba fi mu nekk ni bëgg a nekk phénomène. Coow li nag bëri na, ñun mënuñoo xam fu dëgg féete, ndax li tax mooy ki wéetu ko lalam moo la gën a xam matti lalam, yaakaar naa ne. Waaye coow li daal bëri na. Yow nag yàgg nga ak mbër, yàgg ngaa ànd ak mbër, te itam nag ñu baree bari sa kanam la ñu raamee ba màgg. Macha Allah, yàlla.
Xanaa xamuloo ne am na médical yoo xam ni promoteur a ko deflu.
Révélation am na. Révélation am na.
Père, promoteur lu muy def loo defee, promoteur lu muy def loolu.
Mais da nga sombi bagaan doo ko mën a naan, nga wut ku la naan le. Dafa il faut ngeen gëstu ci làmb. Am na promoteur yoo xam ni médical yoo xam ni promoteur bi moo def baara yëgoo ak mbër mi def ko, ndax médical daana am bu njëkk 1970, 71 ak at yi ko jiitu médical daana am, waaye su amee day nekk médical boo xam ne kenn du ko laam-laamle.
Yow da ngaa mës a fekke médical bu mbër meeg promoteur bi yëgoo def ko?
Non, c'est-à-dire dafa am loo xam ne il faut ñu arrêté nag naxante bi, nañu xoolante ci biir yi ba dafa am loo xam ni soxlawul ngeen di ko laaj. Xam nga dama la ne d'accord naa sax, mais mbër mën na gaañu, mais am na promoteur, am na médical yoo xam ni promoteur moo koy deflu, mooy dugg ba ci biir xam ni mënta dem, te gàcce gu gàtt moo gën gu gudd.
Père day loolu ngay wax doy nag waar, mais man moom ki ma mën a joxoñ wala ki ma mën a waxal mooy acteur bi nga xam ne moom moo indi médical ne daa blessé. Man moom kooku laa mën a waxal, ndax yow xëy na la ngay xam man mënu ma koo xam, waaye mbër mi ci boppam ñëw na dafa blessé. Mën nañ ci citer benn cas, le cas Reug Reug Boy Niang ca bu njëkk ba bañ njëkk ba promoteur bi njëkkee jàpp Boy Niang lañ ne woon moo blessé. Yaa ngi dégg, mu ñëw won ko CNG, CNG nangu. Reug Reug ba tax ñu pousse combat ba ñu dikkaat ba war a bëriwaat le 22 juin bii ñu jëm, yàlla wala le 29 du moins, yàlla dogal Reug Reug ñu ne dafa gaañuwaat depuis Dubaï. Yaa ngi dégg, ma jël ci ku mel ni sax ki ko yore keroog dimanche muy Leyti Sène Mbelo ngi ñu dëggal blessure ba, xamal ma ne sax promoteur bi yëg na li nga xam ne moom moo dal Reug Reug. Mbër yi tamit loo leen di wax, parce que bon doy na waar de.
Waaw, ñaari mbër yooyu ñoom sumay doom lañu, ma di leen ñaanal yàlla nañ wér.
Amiin.
Du ñu ay tappalekat. Waaw, Reug Reug du tappalekat, Boy Niang du tappalekat.
Kon seeni blessure gëm nga ni Reug Reug daa blessé bi yoon yow?
Waaw, gëm naa Reug Reug, gëm naa blessure am moom.
Bu Boy Niang tamit gëmoon nga ko?
Waaw, parce que xam naa leen ñooñu, kenn ku ci ne maak sa baay noo doon ànd. Reug Reug bi may nekk Thiaroye-sur-Mer booba judduwut, ndax booba ñoom ndaata laa fa nekkal ak ñoom Sele Dieye ak ñoom Jibril Wadd, yaa ngi dégg, ak ñoom Assane Baye Fall, Papa Kan Thiaroye booba mooy leader bi, muy entraîné fii sib si nekk tey. Booba foofu la naar yi wulee seen der yi. Ma dëkk Marème jóge fa, après ma dëkk ca Njaayeen ak Njóobeen. Donc xam naa leen. Reug Reug, man Papa Kan laa jëkk a supporté ci mbërëm làmb ci Ndakaaru.
Papa Kan Thiaroye.
Waaw, séréer si maa ngi ci ñëw à 1981, kere bi Mor Nguer daane manga laa faral manga, bàyyiwuma ko ba muy tekki ngembam. Donc kon xam naa leen. Donc
Boy Niang itam bàyyi ba.
Boy Niang déggol sunoo dëkk, kooku nag laa gën a bokkal.
Ah, déggool.
Waaw, ndax Sambe gi nga xam ni tey fa la bàyyi Boy Niang dëkk. Boo dikkee Sambe, damay wax sama kër maam mu jigéen a ngi nii, sama kër maam mu góor a ngi nii.
Ci Sambe.
Sama ndey ji ma dese mu bokk ak sama ndey, seen ñaari ndey yi bokk ndey ak bàyyi, ñu yokk laando seen moom jata seen mi doon tëgg jam Sambe, kër gaa nga fa. Doomam mooy Tafa Ngom, moo yor dibiteri bi.
Te foofu la Père de Gaulle dëkk.
Waaw, foofu fa la wala leen nam fa la dëkk.
Père de Gaulle.
Waaw, fa la dëkk. Ndax jatang boobu ngeen gis Boy Niang daa ko yor, Sambe la daa jóge ak beneen dëkk ca ginnaaw Sambe tuuti. Waaw, jatang boobu jatangu mbaam la, du jatangu fas.
Jatang ba du jatangu fas.
Déedéet, Deegol dafa judd ci njàmbaar, judd ci ngar mi. Ndax lu nit gàtt gàtt nopp xam nga ne diggante Lat Joor Ngoone Latiir ak ci Yaasin Joor Galo Gànna Sambe la amee woon. Keroog la Alburi Seyni bu njëkk a takk ndomb ak bar jaag, ndax keroog la ci Yaasin takk xeex ak ci Lat Joor may sa baram baram baabu daanu ci Yaasin takk dem siin. Keroog Alburi Seyni bu dafa waxan ne Lat Joor bal bii su fekkee maa daane may sa tabara loo may fal, mu ne ko ku dëkk daane may sa tabara ma fal la. Alburi Seyni bu moom Biram Penda Njéeme ndomb gi mu njëkk a takk Sambe ga ma dëkk la ko takke, mooy ndomb ak bar jaag.
Te mooy dëkku maay bàyyi Boy Niang.
Mooy dëkk bàyyi Boy Niang. Moo tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñooñ sumay doom lañu, di xale yu am yar nag, ma di leen seetaan, di xale yu neexal làmb, di ñaan ñu wér.
Ba Yàlla sunu borom dogal ñu të bëri seen combat boobu, te Yàlla def ci combat bi succès, Yàlla def ci ndam, def ci xéewal.
Ki ko tëgg tamit mu mel ni metti na ci moom, muy Makan di xale comme ñoom, mu mel ni lii tamit xaw na metti ci moom, te bari na yoo xam ne mu ngi répété wu, te loolu bu yàggee sax est-ce que mënta dem ba découragé ko quoi, parce que tamit dafa metti quoi, ñu koy masawu Makan Mbeng.
Waaw, xam nga tëgg làmb ba mu yegg fenn fi mu yàqu ci ñëpp la metti, ndax man arbitré naa, maa créé promoteur yi fi mag, roi des arènes yi ku dul Modou Lo maa la jëkk a tëgg. Ba pare di tëgg làmb, nekk reporter pendant 30 ans, def rajo, def télé. Mbër mu ne toog na ak sa yaay mbaa ma toog ak sa baay. Am na mbër yoo xam ne tey yor naa seen waxi papa, yor seen waxi yaay. Nga xam damaa ñëw sa kër déggoo daal yi nga fayee ko 30,000 mbaa 20 wala 15, sa baay toog ak sa yaay nu waxtaan, ñu ne ma may naa la ko. Ndax nag ci cadre làmb ak cadre reporter, maa jëkk a tëgg Tyson fay ko 150 000, kooku mérite bu rëy la.
Mohamed Ndao.
Waaw, waaye Sénégal dañuy fàtte. Maa jëkk a tëgg Yékini fay ko 20,000, mérite la bu rëy te man la. Maa Bombardier maa ko jëli indi ko Ndakaaru fay ko 20,000 mu bëreeg Manga 3 combat spécial. Gris Bordeaux maa ànd ak Momar Ndiaye jëkko tëgg 2000 yóbbu ko Dagana mu contre Samba Diagne.
Waalo.
Waalo loolu mérite la. Faal nag dañu ma sa toog di waxtaan ndeysaan, mu ni ma jàmbaar am na ñooñ dañuy jariñoo xam-xamam waaye dañuy nëbb ay ndamam. Waaye mu ni ma ndam lu Yàlla def kenn mënu koo nëbb. Làmb defal na ma lépp ci àddina. Làmb moo ma teral tey ba fa ngay gis gaaña doo ma fa gis. Ah woy, làmb ma teral ba fa ngay dégg gaaña doo ma fa dégg. Ndax dama ci daje ak ay garmi, muy ay mbëri làmb yoo xam ne ay garmi lañu. Daje nag ay reporter yu mag ma roy ci ñoom, ku mel ni Asablaay Naar, ku mel ni Alaaji Mor Dior Seck Sems, ku mel ni As Cawakan, ku mel ni As Makhtar Diallo, ku mel ni As Jibril Fall sama mag, sama xarit, sama mbokkam taalube, ku mel ni As Moustapha Ndiaye dëkkoon naa këram, ku mel ni nag sama mag As Masib Seen, ma koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Xam nga boo day am keppaar yoo xam ni boo ci màggee doo doon cuune, doo doon ngaaka, te dama màggee ci keppaar yooyu.
Ci keppaar yooyu nga màggee.
Foofu laa màggee ci keppaar yooyu.
Ndax làmb mu ne su la cee nax.
Non non, kenn mënu ma cee nax. Su mbër waxee ma xam fa mu jëm, su promoteur waxee ma xam fa mu jëm. Reporter bu wax sax xam naa fa nga jëm ak ka ngay waxal ak la tax ngay wax.
Ah di.
Ah woy, loo doonul taalubeem doo doon sëriñam, te man dama koo dagu. 1974, 75 booba dibiteri dollar doo ngay fonctionner, mbëri làmb yi di fi toog. Booba ténor yi Mbaye Guèye lañ ci ràññee ak Papa Kane ak Baye Robert Diouf.
Joal.
Waaw, booba ñooñu ak Alioune Fall, génération boobu, ñoom Moussa Diamé, Alaaji Maam Gorgui Ndiaye, Doudou Baka Sarr, ñoom Pierre Tene.
Ñoo newoon ténor yi.
Waaw, Ibou Senghor pël bi na nga tudd. Mbaye Guèye feeñ di jàmbaar, nga xam ni fu mu jëm nit ña jëm fa booba jamono. Soo ko faralul saa buñ ko sottee soow mi mu taxaw ca montar ba, da nga ko tàccu te doo ko yëg. Da ngay fàtte ne Mbaye Guèye mii indiwuma ci làmb ji, soo koy tàccu doo ko yëg. Kooku may la amoon ci làmb.
Mbaye Guèye bu Faas.
Dama la ne Mbaye Guèye ak Moustapha Guèye may lañ am ci làmb, ci bëre. Waaw, waaye nag ki tax nag mbërëm làmb tegu ci yoon. Xalaat ne war naa war 4x4 dëkk ci étage sol costume, kooku Mohamed Ndao Tyson la. Sandene Kor Fall Ndaw ma ci gànnaayi tubaab ya. Damay wax ni lëg bu lekkaaloom na ko gërëme cooy, man fi la ma lépp fekk. Damay wax ni musicien bu am 4x4 ci musique war ci oto, Youssou Ndour nga war a gërëm. Waaye nag bu caaxaan demee dëgg des, Tyson moo éclaté nag làmb.
Ñëw ne bul faale.
Waaw, ne bul faale, moo tax mbër gëm boppam. Ay rakkam topp si ko nag, ku mel ni Yékini, Yaxya Jóob, indi yar, indi teggin, indi dal.
Mais Yaxya itam fa ma laaj la ci, mais Yaxya nu mu def ba implanté wu, maanaam ba implanté wu Dakar, maanaam ba am fi place, ñëw écrit Médina, ànd ak kële nu mu tudd Ndakaaru, ànd ak Amadou Kati Diop. Ba nekk Ndakaaru, ba jël fi roi des arènes, ba bëreeg mbëri Ndakaaru, ba bëreeg mbër mu dëkk biir Ndakaaru muy Gris Bordeaux, ba daan ko, ba dégg waada moom Yaxya.
Xam nga Yékini phénomène la, Yàllaa ko indi àddina pour bëree. Ndax 92 bi ñu créé Gaston Production, maay arbitré combat yi.
Yow mii.
Ba 94 bi ñuy dem Fatick, premier drapeau chef d'état bi docteur Alioune Sarr tëgg. Kere laa faral Yékini bi ko sàlloo daanee, guddi gi mu ko fa daanee laa ko faral.
Ca Fatick.
Ca Fatick. Ni ko li ma gis ngay bëre daanu nga, waaye ki nga bëreel yaa ko man.
Ki la daan yaa ko man.
Ki la daan yaa ko man. Boo ñëwee Ndakaaru mën ngaa dégg daali. Mu ñëw Ndakaaru, écurie séréer xat.
Écurie séréer xat.
Lool. Écurie Médina, écurie Ndakaaru, 5000 Pape Mayel Diop a ko créé.
25 000 Pape Mayel.
Pape Mayel bu fekkee am na Yékini am na parrain, premier parrain ci àddina, Pape Mayel Diop la. Maa fekke mbojj bi, moo tax ma xam ni dugub ji toll. Bi nu waxtaanee maak Mayel, maak sama benn xarit ku ñuy wax Moussa Mbengue, Rifolodis la ñuy toog booba ak Pape Si. Man maak Moussa Mbengue ñu def coproduction pour tëgg làmb. Mayel def ma ne d'accord naa Yékini bëreel leen. Yékini moo waxaale premier cachet Yékini, Pape Mayel la ko waxaale 100 000. Ma ni Mayel dama lay santaas. Yaay fay deuxième combat ak troisième combat ak quatrième combat. Mbay Diouf moo bëril Yékini deuxième combat, 25 000 laa ko fay, Mayel la ko fay.
Mbay Diouf mu bawal.
Maa la wax lii man Xaadim Sàmb. Mbojj boo bëggee xam ne dugub ji toll da ngay fekke buñ koy bees. Dama ne làmb dafa am ñoo xam dañoo war a noppi. Ñu fay leen ñu noppi bañ cee wax. Man lu ma la wax du ma jël seede ku dee, du ma jël seede ku fi nekkul. Pape Mayel Diop mi ngi dund, seeti leen ko. Booba Pape Mayel mooy toog ci cumikaayu tubaabu joor. Bi jëli tubaabu joor yi tubaabu joor gën a fonk, Mayel la koy dénk, moo koy sotti. Mu nekk seen cadre, jóge Canada ñëw ñu embauché ko d'office, mu nekk cadre supérieur Sonatel. Mayel a fayal Yékini, ndax dama ko ni bala maa tëgg yëkk combat bi, maak Moussa Mbengue ak Pape Si, da ngay d'accord fay deuxième combat ak troisième combat ak quatrième combat. Mu fay Mbay Diouf 25 000, moo bëreel Pape Yékini deuxième combat, fay troisième combat 15 000, fay quatrième combat 10 000.
Boobu Yékini ku ngeen ko boolee loon?
Kaddu gi fay ko 100 000, fay kaddu gi 75 000.
Ak fi mais kon Yaxya ak fi Yaxya mujjee ci làmb.
Ah non.
Dem ba nekk dégg waada.
Waaw, Yékini dafa am kilifa te am ab yar.
Daa am kilifa.
Te am ab yar te fonk ay waajuram. Ndax waajuram wu jigéen xam naa ko. Waajuram wu jigéen am naa waxam, wax naa ak man, wax ma ni ma Yaxya mii bi mu juddoo ba am juróom-ñaari at la commencé bàyyi xel ci ay waajuram, bàyyi xel ci boppam ak i mbokkam. Boobu ñu nga dëkk ca ginnaaw Satadoo ba, Satadoo sones ba ca Faajut jiwaalo. Seen kër ak Satadoo bi mutul 50 mètres. Waaw, donc loolu moo tax mbir mooy def ci àddina am ci sa ndigal yi waajur te am kilifa te fonk say waajur, boo amee seen ngërëm loo dugg Yàlla fekk la ca.
Mais waaw, mais làmbi mbapat léegi tamit père mu ngi jël place ci làmb ji de.
Mbapat bi mu waree jël place yàgg na.
De 15 millions lañ ci teg pëtee ko def.
Man su ma dellusiwaatee pour tëgg làmb, combat bi may tëggal président Sall pour delloo ko njukkal ci ndombay tànk yi ko tubaab yi fal.
Waaw.
Mbapat laa koy def. Mise su 20 millions laay def bu soobee Yàlla.
Loolu de lu bees la moom, loolu de moom xibaar la.
Waaw, xibaar la bu ngeen am.
20 millions ngay indi.
20 millions laay teg bu àndeek dogal Yàlla, mbapat laa koy def arène nationale incha allah.
Saison prochaine incha allah.
Mën na doon sax ci fin de saison bi.
Boo amee date.
Non, man soxlawuma date. Man nañ ma jox lundi baax na, mardi baax na, vendredi baax na, jeudi baax na, samedi baax na. Man heure bu ma am baax na. Même mën naa tëgg nocturne.
Nga teg fa 20 millions.
20 millions combat bi may delloo njukkal président Sall ci ndombay tànk yi ko nit ñu weex ñi takkal ci àddina bi.
Waaw.
Lambi mbapat laa koy def bu soobee Yàlla incha allah.
Mais mbapat man xeetu mbër yi ma cee gis ak mbër yi ma cee gis ak mbër yi ni ñuy daleek ni ñuy yaroo, du dégg coow père.
Mbappet mooy nawetaanu làmb,
Coon se
mooy nawetaanu bëre. Donc mbapat lu am solo la. Waaw, xam nga boo gisee ma lay wax ne da ngay wax départ, yàlla du fay départ, arrivé lay fay. Man 69 ba 70 saret laa doon dawal ak rosé yi dër Caaroy Asir. Fi ñu wax Caaroy Asir boobu mooy mbatal fonn.
Mbatal.
Boobu góor gi Samba Yoro Sow foofu la nagami naa ne foofu son pâturage la woon, sàmmukaay la woon.
Ok.
Ku ñu wax Moussa Gueye am fa tool, doomam ak may dégg, ak Baye Ndaama Ndiaye mi jur imaam Ndiaye, ilimaanu ilimaan yi nga xam ne dafa génn àddina. Moo tax may wax toujours xale yi ne leen as gor lu muy def te gëm ko, bu yàggee yàlla fekk ko ca.
Lu muy def te gëm ko.
Waaw, bu yàggee yàlla fekk ko ca. Waaw.
Dégg naa. Waa léegi xar yi moom yaakaar naa ne ku ne gis na ne yaa ngi ci biir gétt gi lañ la fekk. Ñu ngi waajal julli at mu jot ni nga koy defee. Xar yi loo ñu ci mën a wax, parce que yow ak xar moom yaakaar naa ne histoire bu yàgg la, parce que fa nga dëkk a tax.
Waaw, xar yi di remercier Sedima Sanders bi nga xam ni moom may jox repas aliment de bétail bi nga xam ni moom laa leen di sàmmee. Di wax ni sénégalais yi ak sénégalaises yi war na noo xam sunu bopp, war na noo fexe ba moom sunu bopp. Ndax Sedima ki ko créé di Babacar Ngom, bi mu amee ba 20,000 laaj papaam, papaam ni ko am naa suuf su bari naa ci jaay jox la 3 million nga dem France, mu ne ko jaru ko. Su ma amee sa ngërëm fu ma nekk ngërëm la dana ma fekk, ndax boo ma gërëmee yàlla gërëm ma. Wutal ma 20,000, mu jox ko 20,000 mu créé defar ay ginaar di ko yar. Ginaar yooyu moo jur tey Sedima di employé 4000 personnes. Abattoir bi nga xam ni moom la mujj Sedima bu mujj ubbi, 14 milliards lañ ko ubbee. Kooku usine bi ko defar mooy Bel Air, mooy ki gën a mën industrie ci France. Muy dama koy defar pour ginaar yi mën a sell. Kooku nag moom laa àndal ak sa huile Sador. Xam nga damay wax toujours gars yi ne leen xar mu ñuy dundale ripaasu Sedima, sa ndawal yàlla day def mu nooy, day duuf, te aliment wu Sedima néew na jur di ko dunde di bari feebar. Waaye nag bu ñu àggee ci Tabaski bañ lewetal xar yi nag, jeeg bu bëgg a togg te sa ndawal du xëm, sa diwlin du fuur, da ngay dem jëli diwlinu Sador bu Aziz Ndiaye da baax.
Ndeysaan. J'adore.
Fu ma nit fekk waxtaan ak man neex na ma Babacar, waaye ku ma fekk ci xar dootuma la fàtte. Waaw,
Ku la fekk ci xar dootoo ko fàtte.
ci àddina xar laa xam, xaram man la xam.
Lu tax?
Xar yi am na ci yoo xam ni ni ma bëgg samay doom laa leen bëggee, ndax maa leen juddule.
Ndeysaan.
Waaw waaw,
Mais kon boo yeggee ci ñu wala nga war a lewetal xar, loolu lu muy def ci yow, surtout xar moo juddule.
xar yi ma juddule benn xar du ci dugg suma kër pour tabaski mukk ci àddina.
Ah, nooy def kon pour tabaski?
Damay jënd.
Xar moo xam ne juddule woo.
Juddule wu ma ko rek, xar moo xam ne xaw ma ko, xamuma. Xar yi dañ maa xam.
Ndeysaan.
Kii daf ma xam, kii xam ma, yëpp li ci bari dañ ma xam.
Waaw.
Gis nga kële kee ca ruq ba.
Waaw. Bu ba bële ca ruq ba, waaw.
Waaw waaw, kee mooy tigganee fi la nag di fanaan bala moo regg ñu yiwi ko.
Tigga.
Waaw,
Daan naa dégg dëkk ba mag ña di ko bàkkoo de tigga.
kii Saa Njaay la tudd, ne bu demee dikk. Kee ci ginnaaw mooy wurus, mooy seen baay.
Wurus.
Waaw
Seexu Omar wurus ngay làngal noonu.
waaw, wurus moo dend ak Seexu Omar. Donc ñii soo ma joxan million du ma ci rendi menn xar du di ko tiim, du ma ko def.
Ndeysaan.
Xar yii ñoom man lañ xam, ñoom man ñoom laa xam.
Mais déggoon naa fi daaw Lamine laaj la nga ne ko xar buñ ko lewetalee ba togg ko ba yàq ko sax, boo ñëwee mën nga xàmme bu ndawalal bu góor bi ak bu jigéen bi. Waxoon nga fi loolu daaw yaakaar naa ne.
Waaw,
Mais ren man dinaa la si yokkalaat beneen laaj. Ndax boo fekkee xar boo xam ne ni maanaam dafa ëmb, ñu jégal ma ci kàddu gi, ndax mën ngaa xam gi nga xam xar dina la may nga xam ndax moom góor la ëmb wala jigéen la ëmb.
góor la ëmb wala jigéen la ëmb, kooku yàlla sunu boroom a ko xam ak ñi am ay xarala. Ndax nit sax dina dem ñu defal ko écho ne ko doom bu jigéen nga ëmb, yàlla sunu boroom wëlbati ko, ndax loolu place sunu boroom la doom ju góor juddu.
Dëgg la. Dëgg.
Foofu sama xam-xam àggu fa, waaye
Waaw.
xar mi ëmb ñu lewetal ko génne doom ji togg yàpp yi, danaa ko xàmme yàpp yi.
Nga xam ne xar mi daa ëmboon.
Danaa xam ni xar mi dafa ëmboon.
Même bu ñu lewetalee yàpp yi même di nga ko xam.
Bu Bu ñu ko rendee.
Buñ ko toggee boog ba yàq.
Génne doom ji sànni. Jël xar yi fe indi ko seeraas lañ ko defee. Andi xar mi Grand Yoff wékk ko, dinaa xar mi dafa ëmboon.
Ci bu ñoree wala bu ñorul?
Bu ñoree dinaa xam ndawalam, bu ñorul dinaa xam ndawalam.
Léegi li ma bëgg xam mooy yow ci couleur bi nga koy xamee.
Waaw.
Wala ci cafka gi.
Am na loo xam ni couleur la koy wax, am na loo xam ni caf ko la koy wax.
Waaye expert baa ngi melul.
Parce que xar mu ëmb ba doom ji mat.
Waaw.
Mu dee ñu génne ko, yàppam dootu am graisse, du duuf.
Yàpp Ok.
Du saf. Waaw. Bu doom ji matee mooy lekk graisse gi.
Oh. Dëgg la.
Waaw, te yàpp wa day weex, du ñuul.
Du ñuul, day weex.
Waaw, du am caf ko. Mi ngi mel ni xar muy lekk ngooñ, yàppam la muy saf du bokk ak xar mu lekkul ngooñ.
Waaw, xar moo xam ne day lekk ngooñ.
Waaw.
Digganteem ak xar bi nga xam ne du lekk ngooñ.
Xar muy lekk ñax mu tooy sax bokkut ak xar muy lekk ñax mu wow. Xar muy lekk ñax mu wow mooy gën a dëgër yàpp xar muy lekk ñax mu tooy, parce que xar miy lekk ñax mu tooy toujours yàppam day xong, waaye xar miy lekk ngooñ yàppam dafay weex.
Waaw.
Waaw.
Mais père, lii nii ngay wax, li ngay expliquer li daa mel ni loo jàng la wala yàgg gi nga yàgg sàmm, yàgg ne ci jur moo la, wala yàgg lekk ndawal loola lan la?
Mais man boucher laa jaay ba ma juddoo ba léegi ci xar laa nekk ak nag. Yàpp rek laay jaay ci àddina. Dibiteeri baa nga ne dibiteeri Ablaye Naar. Man maanaam xawma dara ci àddina lu dul xar. Teraanga gu ma am ci àddina xara ma ko jox ak nag. Kon war naa xam xar su ma des gor. Man su ma xamutoon xar sax yàlla war na maa jéppi, ndax xara ma defal lépp ci àddina. Xara tax ma dem rajo, xara tax ma dem télévision, xara tax ma xam Babacar Touré, xara tax ma xam Idriss Seck, xara tax ma xam Macky Sall, xara tax ma xam ñëpp. Ginnaaw yàlla bu dul ñi ma jur, ku ma xam ci Sénégal xara tax nga xam ma. Man xara ma defal lépp ci àddina.
Da nga leen daan jaay wala?
Man ba ma juddoo damaa juddu rek xar yi juddu, man maa xara judd ba su ma juddoo ay xar juddu na ci kër gi. Waaw.
Waaw, loolu day moom kon yow yaay xar, xar mooy yow rek, mën nañ ko waxee noonu.
Sama doom yi ma am, am na ci ñoo xam ne ñoo xara juddoondoo. Am naa tey sama doom boo xam ni ma di ko wax soyez son anniversaire, muy Ngóone suma doom dafay feete 10 atam, ma nga Mbuur. Ngóone kër gi mu juddoo ak kër gi xar yi juddoo bunta jaar ci diggante bi.
Poot maanaam.
Waaw, poot. Am na xar yoo xam ne yii ñoo Ngóone judd seeni ndey, xar mii ndey ma Ngóone ñoo juddoondoo. Sama doom bii ci kaw kër gii ngeen ma fekk ci sonde captage, kere bi mu juddoo xar juddu na. Yàlla dogal na tey la am 2 weer ak 6 fan. Am na boo dikkee ca gétt ga tey am na xar mu am 2 weer ak 6 fan mu judd ci même suur.
Yaa xar longue histoire, longue histoire bi yàgg.
Waaw, man maa xar rek ñooy ànd ba yomal xiyaam, parce que wax naa la ne ab jullit laa, waaye su ma sañoon su ma génnee àddina géttu xar yi nekk Dendey foofu lañ may denc.
Ci biir gétt gi.
Waaw.
Ëpp naa de.
Père, loolu nag yow itam nag loolu du doy waaram.
Déedéet.
Lu tax?
Xam nga nit ku juddu ak koo mën a doon ci àddina.
Waaw.
Sant wi nga xam ni sa waajur moom la moom.
Waaw.
Bala ngaa jot sant wa xar dee.
Waaw, loolu de am waaw, loolu moom am na.
Kon xar dafa yàgg ak doomu aadama, xar dafa yàgg ak jullit. Te li xar defal doomu aadama, xar doomu aadama mënu koo fay xar ba yomal xiyaam. Bu fekkee ni xar amut tey nit la ñuy rey tabaski, waaye yàlla sunu borom ci xaralaam ajjana am na gëléem, am na nag.
Waaw.
Am na bëy, am na ganaar, am na kanaara, am na lëg. Ndax yooyu dagan na.
Waaw.
Waaye bi mu yebalee Seydina Jibril def ko ne jaaral ajjana nga jël xaaf ma gën a mag. Boole ko ak sikki. Ak i matelas éponge. Jiitu ji sunu maam Ibrahima balaa paaka bee daw na xar xaaf mi dugg. Looloo tax su ma dund yëpp ci xar laa ko def, su ma dee yëpp ci xar laa koy def.
Léegi ku man nan lay def pour ñëw ci
Waaw, nu muy def pour ñëw ci yow ku bëgg xarum tabaski?
Bu la neexee boo jógee, bu fekkee da ngaa jógee AMC oto,
Ba ci station.
Danaa ko tudd ndax mbay gi suma xarita.
Mbaye Guèye, waaw.
Station bi Fallou Guèye ko moom di suma xarit, muy AMC ak station boobu pur produit wu sénégalais la. Du ma leen bañ a tudd. Fallou Guèye di sunu xarit, di sunu doomu ndey.
Boo rombee station bi da ngay jubal ba yëgsi ci bassin bi. Boo yëgsee ci bassin bi, pompe yi bassin bi, pompe yi nga xam ni mooy mbànd yu sooni sa càmmoñ lay féete, mbedd mi mu jàkkaar lool nga jàdd sa droite direct ba ci baas bi.
Ba ci gétt gi.
Waaw, bu fekkee da nga jóge Grand Yoff bàyyi bassin bi sa droite, soo dikkee ba bassin bi jeex, mbedd mi nekk sa loxo càmmoñ am sànce bi, étage bi nekk sànce bi, mband yi jàkkaarloog moom, mband yu soon yi nga jàdd sa loxo càmmoñ direct ba ci xar yi. Bu dul loolu nag boo wootee ci 77 266 36 38 man ngay jot incha allah. 77 266 36 38 man ngay jot.
Loolu lay jot.
Su fekkee woote nga ci 77 671 66 52, 77 671 66 52, mut sàmm ngay jot, mooy sunu caat, moom lañ tudde sunu maam. Ñaar yooyu koo ci jot di nga yëg ci xar yi. Te maa ngi ñaan Yàlla képp ku fi Yàlla indi, Yàlla na nga déppoog man ba yóbbu xar.
Ba yóbbu xar.
Waaw.
Léegi ñaata diggante ñaata?
Prix yi, waaw, prix xar yi, prix yi seer na wala?
Prix yi am na yu fi jar 1 million 500, am na yu jar 500 000, am na yu jar 700, am na yu jar 350, am na yu jar 300, am na yu jar 250, am na yu jar 250, am na yu jar 200, am na yu jar 150, foofu la yem.
Foofu la yem. 150 mooy dernier prix.
Waaw, mooy dernier prix.
Xar yi est-ce que jar na?
Xar yi jëm Thiès anamu.
Ndax am nañu borom quoi.
Waaw, parce que xar yi nga xam ni mooy laadum yu mag yi.
Waaw.
Benn nit bu baax moo ko mooy def at mu ne dafay wax xar yi tubaab bi laadum yu mag yi.
Waaw.
Bu ci jëndalee way bu ci jëndalee ay waajuram ba pare, dafa am imaam yoo xam ni dañ di ay wëllëreem ak ay sëriñam, ñoom lañ koy yóbbul. Dafay wax nag ne bul tudd suma tur mukk.
Ok.
Xale la ànd ak ay rakkam di liggéeyal Yàlla. Am na ngërëmal ndeyam, am ngërëmal baayam, am na ngërëmal sëriñam. Te damay wax ni kuñ jur bàyyi fekk ñu defar ba fi bokkuñu. Moom nag Sëriñ Cheikh Mbacke dafa gërëm baayam, gërëm ndeyam ki def loolu. Bu ma waxee loolu ñi ko xam xam cosaan la, danañu xam ki jëf-jëf jooju. At mu ne nag du ma tudd turam.
Ci yow lay jënde xar.
Ay xar yu dul jeex ñi muy jox tabaski ëpp nañu 500 personnes. Waaw, lii mooy xar yi dem, mais bokkut ak yeneen yi muy jënd di ko jox yeneen nit yoo xam ne xamu leen. Da ngay xool ku jaay lu mat 50 millions ci ay xar joxe ko, ma ne ko ñaata nit nga ci xam, mu ni ma juróomi nit.
Kooku day.
Bi nga xamante ni Yàlla dogal na Cheikh Gaynde Fatma taab Cheikh Modou Moustapha moom Serigne Touba Khadimu Rasul sunu yaakaar teeg ëllëg, néeg bi nga xam ni moom la Cheikh Modou Moustapha nekkan ci Taïf, kii jëf-jëf jooju moom ak ay rakkam, bi ko Cheikh Gaynde Fatma bëggee defar, baayam la woo ne ko jànkatub alxuraan bu sedd nga, xam nga bu sell nga, xam nga ciment, xam nga feer, néeg bi yow laa sant nga liggéey ko. Bàyyi ku jëf-jëf jooju moom moo li baayam moo doon taalibeb Serigne Cheikh Mbacke.
Bàyyi ki jëf-jëf jooju. Moom la sëñ Cheikh santoon loolu.
Moom la sëñ Cheikh Mbacke santan néeg ba Cheikh Modou Moustapha mi jëkk a doon sëñ Bamba ca Taïf mooman, bàyyi kooku moo ko yeesal. Waaye am na lu ca rax.
Ndax santul ja?
Déedéet, maamam dafa xaaj njabootam jox lii sëñ Bamba, jox lii Seydi Hadji Malick, ki jëf-jëf jooju.
Ki jëf-jëf jooju.
Bu ngeen ma joxan milliard du ma tudd turam. Misaal boobu rek laa ciy joxe. Jolof la dëkk, Sadio la dëkk.
Sadio gee ca côté Mbàkke.
Waaw, foofu laa yem. Ma di ko ñaanal Yàlla sunu borom ak ñeneen, am na ñeneen ñu fi def lu mel noonu.
Sëñ Aziz Abou dafay amam xar, dégg naa de.
Sama goro bi am na fi xar.
Waaw, xam naa collier gi nga liir, waaye tudd noonu. Foofu daal la ñuy yem. Émission bi mën na jeex di wax nag ni am na ñeneen ñu fi jëndi xar ku mel ni Momar Ndiaye,
Momar Ndiaye bu Faas.
le président directeur général de la Dakar Vache électrique.
Ana mbaykan.
Momar Ndiaye.
Mbaykan Lo woo naa ko France démb. Saa bu duggee rek gétt gi li fi des jeex.
Sa waa ji as na ni ko man.
Mbaykat.
As ndaw ndukkumaan la même chose. Xam nga man indiwuma ay xar pour toog di xaar client. Xar yi ma indi yëpp am na borom daanaka.
Am na borom ba pare.
Donc am na keneen koo xam ni bërki démb la ma woo.
Yebal ma Touba ma yóbbul ko fa ay xar. Waaye moom it bu ngeen ma joxan milliard du ma tudd turam.
Doo tudd turam.
Déedéet.
Waaw, loolu am nga ci droit.
Waaw.
Mais sànq bi ngay ubbi dama laa dégg nga bi nga tuddee Dakaractu nga ne sama rak borom kër gi, yaakaar naa kon xam nga ko, Serigne Diagne.
Waaw, sëriñ xam nga daf maa jox cër sax, mais moom wayjur la ma def.
Serigne Diagne.
Sëriñ
Maa ngi koy xeexaat.
Dakar Actu bi nekk Touba dafay wax ne leen.
Waaw.
Ak Dakar Actu yëpp.
Waaw.
Lépp loo xam ne ci àddina Xaadim Samb soxla na ngeen ko def.
Moom Serigne Diagne.
Moom Serigne Diagne. Bi ci des boo gisee yéen ñett ñii ngeen ñëw.
Waaw.
Maa ko taamu. Ndax Médoune mii.
Waaw.
Jaxaaw ga mu dëkk la commencé ci jogo yi ñi daal mi nga xam ne moo indi xeer yi nga xam ne moom wax siraat ci buntu kër buur ba ñëw ci maykoon wéer junjung ji, ku ma sa taxaw teg sa tànk ci xeer yi sama maama tëgg junjung ji. Kon kooku li mu yor maa ko moom.
Waaw, Medoune yaay borom.
Muy pro.
Walay wax impro.
Impro Lamine nag sama doomam maa ko jur.
Waaw, Lamine bu Looro.
Lamine bu Looro noo dëkk. Barki démb bi may dem kuul jaari naa Looro.
Ku la xalang.
Looro.
Looro, waaw.
Lat Joor xeex na fekk tubaab yi ñetti xeex.
Ndeysaan.
Waaye Lamine
Daf leen a dàq Looro gu jëkk, dàq leen Looro gu mujj.
Moom Lat Joor Jóob.
Maa la wax loolu. Looro gu mujj gi kanu yi nga xam ne moom la tubaab yi yoroon daf leen a dàq jël mboob ñu boobi teg ko ci kanu yi taal ko. Kii nga xam nag Sidina Omar Gueye.
Omar Gaye, waaw.
Omar Gaye dëkk Bongore ca Kaolack di suma mag.
Dëkk Bongre ca kaw la.
Bi ma dikkee RTS sama mag Babacar Diagne ma di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin.
Ak Mamadou Baal, Seydina Omar Gaye bokk na ci ñi ma gën a jàngal télé.
Magi Seex Omar ma le.
Magu Seexu Omar bile.
Ndeysaan.
Ndax sama baay dama ko ne fu nga nekk mu ne bañ a fàtte rek. Asgor du fàtte démb.
Wax nga dëgg.
Xam nga Babacar Diagne
Waaw, RTS.
bi ma nekkee caaro yu géej
Waaw, Caaroy la dëkk.
booba soo bëggee boo doonee doxandéem te bëgg lekk ceebab jën ba suur kër papay Babacar Diagne ngay dem.
Ca Caaro.
Barke Mamadou Rasulullaay mana la waajuram bu jigéen daa sóor.
Ndeysaan.
Babacar waajuram bu góor su ma saa jóg ci fi ñuy daje ci buntu jàkka ji mbaa ci buntu daara ji jëm ci kër gi danga naa ngénte xew du bàyyi kenn, ñëpp lay àndal. Moo taxan waajuru Babacar teraanga yii yàlla sunu borom defal Babacar waajuram bu jigéen a ko liggéey. Sama kollu bi tiim ceebab jën lekk ko Caaroy sur Mer ba mu des kër Babacar Diagne ñoom laa amee. Moo tax ma di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin.
Donc Seydina Omar ak rakkam bii di Cheikh Omar, donc yéen samay njaboot ngeen.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan ñetti seen yii yàlla na raw TV5 ak Canal Info.
Amin waay, amin.
Waaye nag am na ku leen fi jiitu, kii taaw bi nag kooku nag mooy sama taaw nag,
Mooy kan? Kan la ci?
mooy Leeral TV.
Leeral. Daam Jóob.
Daam Jeng kooku mooy sama taaw.
Daam Jeng. Ah, daam. Waaw, daam, waaw, daam.
Daam Jeng mooy sama taaw, maanaam daam mooy sama doomi xol.
Loolu de moom loolu daw na yaram.
Waat naa ko ci Cheikh Ahmadou Bamba, li ma lekk ci wërsëgam sama doom yi ma jur lekkuma ko ci ñoom.
Ah, loolu
Daamay sama taaw. Bu dee takk jabar maay dem. Mbubb sax su ko jëndee bala mu ko daloo ne ma xool ko.
ndeysaan.
Semaine passée leeral yëpp ñëw na, Leeral TV, leeral point net, leeral rajo yëpp ñëw na def reportage. Ndax xam nga ne xar mi may tabaski depuis kat daama koy jënd di ma jox.
Ah, yow daama lay jëndalam tabaski.
Barke Seydina Muhammad. Te yàlla dimbali na ma samay doom ku ne dina jënd xar indi. Mais damay wax ne leen léegi bu leen ma joxati xar sayar dama ko wax yow ak xale yi dee leen ma jox xaalis te may tabaskee xaram daam.
Waaw, loolu ndeysaan.
Ñoom daam mooy seen mag. Adopté nañu ko it nag. Sama taaw ak ay rakkam muy sayar ma di leen ñaanal yàlla, yàlla guddal seen fan ak sama rakk yi ak sama ay doomi rakk. Ñëpp ay participer. Man léegi yàlla seexal na ma.
Waaw.
Dootuma jënd xar, dootuma jënd mbubb, dootuma jënd oto, jëndatuma kër.
Waaw. Yàlla na fan yo gudd waay.
Loolu ku ko yàlla defal ndax am naa doomi deret am doomi xol. Sama doom yi ma jur ñoom ñëpp kenn ku ci nekk fi mu ne xar yi kenn ku ne dañ doon jëkkante, kenn ku ne ñu góor ñee ñu jigéen ñi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba samay doom yi deret yi kenn ku ne day wax xar sàngam laa jënd, may leen léegi comme man retraité naa te damaa soxla xaalis espèce, dina ma jox xaalis. Xar mi may tabaskee xanaa xar yi seen tante yi tabaskee ku mel ni xaram Ami Njaay ak xaram Loota Kan. Mais xam nga man sama kër sama soxna yu ndaw yi samay soxna man maay tabaski yóbbaale leen. Ñoom sama soxna yëpp kenn ku ne dina am xar mais ndawal ngay am.
Ndawal nga yar.
Waaw, man maay tabaski yéene waale sama njaboot yëpp.
Donc may ñaanal suma njaboot yi nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew yëpp. Su ma nee sama njaboot nag, ñi ma jur taxut, ndax fii ngeen gis ñi sant Sàmba fi gën a néew.
Waaw. Xàmme naa fi doomi baay ba de sung de moom ba.
Doomi baay ba de sum.
Waaw.
Moom lépp lu ma am ci àddina xam na ko.
Zal.
Saal gàllaaj ji ma sax saal xam na ko, moo ma ci doy. Ki ci des di oustaz di Ibrahima.
Waaw.
Moo may jàngal alxuraan.
Macha Allah, oustaz.
Gàmbi la jóge uniquement pour di ma jàngal alxuraan. Man damaa dalaat baa.
Am na solo de, jàng du wees.
Waaw, damaa dalaat baa, moo mu ngi noonu toog.
Wallaay wax nga dëgg. Mu ngi ci mbaar mi.
Ki ci des.
Waaw.
Muy Mansour.
Mansour.
Di doomi Maguette Mbaye. Maguette Mbaye noo maasee, noo dëkk commune Dendey Guy gi. Mansour bi maamam moo ma indi Dakar en 1969, 200 sama yaay leban ci poosam la ko def. Bi ma duggee ci saxaar gi ba wàcc fay 300 francs wecce di bàyyi maami Mansour mi yee ma ko jox. Ki ci des di Baye Fallou, mooy sunu magam daara, Baye Fallou Dieng.
Baye Fallou Dieng.
Moom mooy mag sunu magam daara, ndax bi ma créé di indi xar yi Dakar di ko fi mbaar, moom moo ci jiitu. Ki ci des nag mooy sunu caatu kër, mooy Maam Modou.
Maam Modou Sow.
Waaw, noo bokk ndeeg baay, mais moom mooy sunu kilifa, ndax dañ koo tudde sunu maam, mu di sunu caatu kër.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Moom mooy kilifa fi mu ni nii, moom mooy kilifa barab bi, di kilifa kër gi.
Macha Allah.
Donc may sant Yàlla bu baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax, père.
Di santit nag ki nu nekkal fii ci kër gi, muy sunu jëwriñ di Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que waaw.
Di sant Jéeri Silla, di ko ñaanal Yàlla sunu borom, di sant suñu dëkkandoo yëpp, ndax maa ngi dëkk fii ak Serigne Sall di sunu mag, nu dëkk Càlle, dëkk fi ak Jibi Ndiaye muy rakki Ali Nguy Ndiaye di sama xarit, dëkk fii ak Soxna Ndey Diouf. Soxna Ndey Diouf nag bi ñuy xamante amul borom kër, awma soxna, ndax 1977 la ñu xamante.
Soxna Ndey Diouf mu maabo.
Non, soxna Ndey Diouf bii yaayam ak sanu mi nga xam ni moo doon soxna Abdoulaye Fofana, ministre de l'intérieur, yaayi Karim Fofana ñoo bokk ndey ak baay. Karim Fofana xar mi nga xam ni moom lañ ko tuddee, man la baay Ablaye Fofana jox, maa ko jënd, maa ko rendi, rue 3 angle 16. Kon man ko war a sant sama borom laa.
Yàlla na fa.
Moo tax Médoune damay wax ni mënumaa doon ngaaka, ndax ñi ma toqee foor. Yaroo ci diggante Fall Adrien.
Fall Adrien, waaw, Fall.
Yaroo ci Jaafara Aan.
Waaw.
Yaroo ci Moustapha Ndiaye, yaroo ci Ahmed Fall Dollar, yaroo ci Alaaji Ahmed Diène, yaroo ci góor gi Duut Jàll, yaroo ci Baye Mbay Mbeng, papa yi Blanc Mbeng, suma xarit ba nekk San Diego ca Amérique, yaroo ci kanam góor gi Balla Ñas, papa yi Medoune Ñas, yaroo ci kanam Alaaji Doudou Ndiaye Kumbaros, as Ablaye Naar Samb, as Makhtar Diallo, Abdou Kati Ngom, yaa ngi dégg, Mor Dior Seck Sems ak Serif Fall, moom Eli Manel Fall, chef de canton de la OF avant indépendance ak après indépendance. Ci foofu laa màggee ak ñoom Xaali Sey ak Boubacar Seck notaire, yaa ngi dégg, ak Baye Kaala ak Dollar ak maam Bilal Fall bi nga xam ni mooy premier président Union du Maure du Sénégal, daan sukk ci kanam maam Seydou Nourou Tall ni ko maam ñaanal ma. Loolu la ma Yàlla defal. Am fi nag ndey ju mat ndey, ñaari ndey yu mat ndey ak i mag, muy soxna Aram Diène ak mère Thiané Faye, yaay Abdoulaye Diop Makhtar. Ablaye sama mag la, ak Alaaji Maas Mbeng, may ñaanal Maas ak soxna am si génn àddina, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Ak sama baay nag bu ñuy wax Baay Demba Ndiir, daf maa waxoon ni ma dinaa fexe ba duma ko fekke, waaye heure boo tuddee nit da nga ne Yàlla ak Baay Demba Ndiir. Këram laa jëkk ubbi dibiterie rue 19 angle 20 ci àddina. Bàyyi la ci moom ndax waaw, bàyyi la ndax ndiireen ñoom ñëpp ñu ngi sëtu ci ma ndiir ma ca Mbuso. Pape Samba Ndiir ak Baye Demba Ndiir ñoom ñëpp ñu ngi sëtu, mais benn ñoom ay sërif lañu. Ak Duudu Ndiir ba ci Baye Abdourahmane Ndiir bi nekkan directeur u Sénélec, ak ku ñu wax Baye Treize Ndiir, ñu ko wax Maguette Ndiir. Bi ñuy mbootaay googu Pape Samba Ndiir ñoom ànd ñu tudde ko Ndiir jàppante, maa doon coordonnateur national bi, ndax Mbuso Ndiir nga ca Làmbaay. Te diggante boo gisee xareb Birima Ak ci Yaasin Sëriñ Ndaam ak sos jokkaan biñ seetee dañ ne ku jëkk ci biir, ku jëkk ci bàmmeelam mbadir bi ci làmbaay yaay gañe sa moroom. Xam nga bu ci Yaasin xëyee làmbaay day dikk mbuso da ko yomb, waaye xam nga birima mi xëyee mbul bala moo yëg si ci Yaasin dikk, ci Yaasin jiitu ko ci bàmmeel bi nag wéeru ci bàmmeel bi jàkkaarloog ñoom. Looloo tax keroog birima def ne ku ma gañe, ñu ni ko ci Yaasin gañe wu la, bàmmeelam mandir bi nga wéeru sox yi ngay fetal biri ci Yaasin mooy dellu siwaat ci yow. Kii mooy maam Modou, mooy sunu kilifa nun ñëpp, moom lañ tudde sunu maam.
Ah, kii yéen a bokk ndey ak baay. Ndeysaan.
En tout cas kontaan naa.
Ñoo gën a kontaan père.
Di sant yàlla bu baax, di sant sénégalais yëpp ak sénégalaises yi. Di ñaan yàlla sunu borom Sénégal yàlla na yàlla tàppe xol yi.
Amin waay, amin barke
Di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Kilifa aada yi mooy père de la nation, président Diomaye.
Waaw.
Di ko ñaanal yàlla ak gouvernement am. Yàlla woyofal yéen bi. Di ñaanal nag suma président du parti.
Waaw, ancien Macky Sall.
Wax naa ko ni ko fii ak 50 at ci kanam wala 100 at, département boo dugg mbaa région boo dugg gis jëfi président Macky Sall. Kër yi diine goo dugg gis jëfam. Moo tax ma ne ko taalu bi boo la gis sa jëf mbaa ca jàngu ba, bu duggee ci jàngu bi gëmm, su duggee ci kër sëriñam gëmm, ndax dana gis loo defal sëriñam lu munut.
Loolu leer na nañ.
Moo tax may ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Di ndokkeel nag sunu parti APR Yaakaar, ndax nun dañu am kilifa gu mat kilifa. Moo tax nu di ko ndokkeel, di ko féliciter. Lamb ji ma bëgg a def mise su 20 millions, muy lutte traditionnelle. Kooku nag dinaa ci def lu doy waar.
Lambi 20 millions jooju.
Xam nga ñu ma koy jox ñu organiser ko.
Kan ak kan?
Medoune laay def président, Lamine laa defoon président, mais dàq naa Lamine. Léegi Medoune laay def président.
Waaw.
Def Lamine premier adjoint, nga nekk troisième adjoint. Maanaam man làmb ji bu ñu ci eggee.
Waaw.
Wax naa ko ci télévision bi, man nag mosuma wax dellu ci ginnaaw ndax donnu ma ko. Yéen laay jox xaalis bi ngeen organiser làmb ji.
Toog fi daal ñoo koy coordonné.
Yéen a koy organiser, yéen a koy publicité, yéenay jaay billet yi, yéenay defar affiche yi, yéenay def. Xam nga ci la face à face di jëkk amee. Li traditionnel ba am face à face. Waaw, Maroc laa koy defee ji.
Maroc genn.
Waaw.
Face à face ba.
Maroc laa koy defee parce que drapeau bi Maroc laa koy joxe président Sall bu soobee yàlla.
Kon dañu nag yow ba biir Maroc kon.
Ah.
Loolu dinaa laa daw met.
Te lu yomb la.
Waaw.
Dem Maroc mi ngi mel ni dem ci président Sall, dem Maroc. Ci samay relation sponsor yi ma am. Mi ngi mel ni jóge fii dem Grand Yoff. Nañ ko préparé rek, buñ fi jógee yéen ñëpp commencé leen ñu waxtaan ci xool. Buñ ko mën a def ci saison bi ñu def ko, buñ ko mën a def ubbee ko saison bi bu soobee yàlla. Te lépp njariñu làmb la. Di ndokkeel nag ministre sport.
Waaw, Khady Diène Gaye.
Moom nag bëgg naa ko seeti.
Ah, soxna Khady Diène.
Waaw, vraiment vraiment Khady nag bëgg naa ko seeti. Vraiment maa ngi koy ñaanal yàlla. Dama koy ñeewanti ndeysaan ndax damaa xam coono yi nekk ci làmb. Waaye yal na ko yàlla jàppale. Yal na ko yàlla jàppale. Di ndokkeel Mali Ngom suma doom. Di ko féliciter ak encadrement technique bi mu àndal. Di nuyu sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp. Di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm. Di ñaan nag dama am xarit yoo xam ni dañoo nekk ci loxoy yoon. Moo tax tabaski gi dana diis ci man trop. Ndax Tahirou Sarr mu tabaski ñëw. Nga xam ni 2000 doomu aadama Tahirou leen jox tabaski. Te 2000 yooyu xamu ci fukki nit. Maa ngi ñaan Tahirou Sarr yàlla na ko yàlla jëlee fa mu nekk mu fekkaat nu ci jàmm. Ku mel ni sunu rakk, sama doom Mahmadan Sarr ak Xaadim Ba, ñooñu maay seen baay ndax maag seen baay ànd labat seeni waajur. May ñaan yàlla neen yàlla génn ci xat-xat boobu. Di santaat yàlla sunu boroom ndax heure bi démb la sama rakk, sama xarit génn ñibbi këram muy Samuel Sarr. Te Samuel Sarr ak Tahirou Sarr, ñaari saareen yooyu amal nañ Sénégal njariñ de.
Waaye nag kenn ku ci nekk sunu toogee maag yow dama lay wax ni la lii bul mere ku Yàlla bind sunu boroom a ko dogal. Ndax ñaar ñooñu li ñu defal sunu boroom ci jaam ñi, bu loolu dikkee nattu la bu Yàlla indi ak yokkute guñ ci war a jële, mais du nit. Moo tax rek nuy sant Yàlla bu baax ak sama xarit, suma doomi ndey muy Papa Ndiaye, nga xam ni moom ndogal gu gàtt ko yóbbu mu dem Rëbës, muy Papa Ndiaye bu ajaratu antanaar. May ñaan Papa Ndiaye Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk, di ñaanal kull koo xam ni yaa ngi ci kaso, Yàlla na la fa Yàlla sunu borom génne. Sama rak Mansour Faye, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko fa Yàlla sunu borom génne, ndax Mansour ku am ab yar la, ku ami teggin la, ku am sutura la. Waaye nag Yàlla sunu borom lii damay wax gaa yi toujours ne leen bu ñu sàkk kenn ku leen jàpp, bu ñu sàkk kenn ku leen tëj, Yàlla sunu borom la neex, Yàllaa ko dogal. Kon nañu telloo Yàlla njukkal, gërëm Yàlla sunu borom, ñaan Yàlla jël leen fi te suñ fa jógee mu ànd ak yokkute ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ fekk tabaski yu baree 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 bari ci barke Muhammadu Rasulullaay. Yàlla sunu borom defal nu sutura bu sax ak i ngëneel. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def déggoo, Yàlla na fi Yàlla def bennoo. Opposition bu pouvoir Yàlla na Yàlla sunu borom def ñoom ñëpp ñu déggoo ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.